Bu ngeen fàttalikoo ci année 1990 yi, suñu maam yi ak suñu waajur yi daan nañ faral lu bare di ñu jottali xam-xam ci ay wax, ci ay yedd, di ñu ñaax. Daan nañ ñu yar, di ñu xamal ni nit dafa am yoo xamante ni war ko ñàkk, da ko war a am, muy ay valeur, muy ay valeur yoo xamante ni ci ay mots yu simple moo ko daan définir, yu mel ni jom. Jom mooy lu ñuy wax mel ni intégrité ak ay dignité. Fit di courage, fit di courage. Fayda, fayda mooy njëriñ loo xamante ni dafay am valeur bu nekk ci biir boo xamante ni moom la àndal. Valeur yu mel noonu suñu maam yi daan ñu yar, daf ñu daan jàppale ñun, di ñu teg ci yoon. Valeur yooyu daf ñu daan guider, di guider suñuy choix, suñuy tànn ci suñu àdduna, di guider suñu comportement, di guider suñu life yëpp. Mais tey yooyu commencé na raar, jafe na, ndax yenn maam yi, yenn waajur bi ñu génnee àdduna, kenn donnuwu leen suy demee noonu. Donc ñu yooyu ñu ngi disparaître, waxtaan yooyu amatul, jotaay yooyu amatul. Loolu dafa impacté ci suñu life ñun Sénégal. Moo tax dañuy bëgg di def waxtaan yu mel noonu, di ko delloo si, ndax loolu fi mu toll nii dañoo perdre benn partie boo xamante ni ci suñu force la bokkoon. Ñu wax ni tey àdduna, yenn saay mu metti, yenn saay mu dal sa kaw, yenn saay ay nattu nga am ko mu jafe lool, ba nga foog ni daanaka yow dafa mel ni dañ la nennu, àdduna dafa la nennu. Mais foofu laaj bi ñuy laaj dëgg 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 mooy yow naka ngay dundee yooyu jafe-jafe àdduna di teg sa kaw, ndax da ngay dékku toog wala da ngay jóg dund malgré, da ngay baisser wala da ngay relever. Ndax xam nañ ni àdduna kenn mënul rëcc ci ay épreuve, kenn mënul rëcc ci ay nattu, kenn mënul rëcc ci ay jafe-jafe. Yenn saa yi da ngay daanu, yenn saa yi da ngay feebar, yenn saa yi da ngay jaaxle, mais foofu li ñuy wax fit moo la fay génne ak jom. Ñu jël exemple bu mel ni nappkat yi. Boo demee fu mel ni ay Guet Ndar, fekk fa ay nappkat, yenn saa yi dañuy xool ndox bi fajar, dañuy xëy xool géej gi, xam ni géej gi tey neexul, dafa yëngu, vague yi di dal, moom géej gi yëngu lool. Ñu xam ni tey napp bi narta neex, ñu xam ni tey lii ñu nar a defi nii dina ànd ak métit, dina ànd ak jafe-jafe, mais du tee dañuy dem. Xam nañu toog ci kër gi du leen andil dara. Yenn saa yi nga xool suñu yaay yi di yenu ay pañe dem marché, xëy fajar nekk fa di liggéey ba ngoon. Yenn saa yi duñu jaay dara lu ko jar, mais teewul dañuy dem. Nga daj ak ñoom sax dañ lay may sourire ci seen gémmiñ yenn saa yi, malgré ñàkk a jaay bi, malgré marché neexul, mais am nañ gëm-gëm bu nekk ci ñoom, am nañ fit, jom bu nekk ci ñoom boo xamante ni moo leen di pousser ñuy dem de l'avant. Xam nañ yàgg yàgg dina baax, yàgg yàgg dina baax. Beneen bi nga jël exemple ku mel ne benn étudiant bu waajal examen, ñëw def amul, mu échoué. Lu muy def? Day abandonné. Mais bu abandonné kon li mu doon ut ci àddunaam yëpp ñàkk na ko, li mu perte temps lu bare amu ko. Mais bu gëmee continuer, jàpp, gën a jàng, gën a defaru, xool erreur yi mu defoon bañ ko defaat, waajalaat, mën na réussir. Wala nga jël exemple mbër bu waajal combat am pendant lu toll at wala ay at, mu waajal benn combat, ñëw ci ay seconde mu dóor kat appui wala ñu yenu ko dóor ci suuf. Lu muy def? Day toog jeexal carrière am foofu ne yàqu na, wala dafay jóg dellu waajalaat boppam, defaru, entraîner ba gën a taxaw, ñëwaat amat beneen combat. Bu daanee rek fàtte defetam, mën a signé waat yeneen cachet yu gën a diis, gën a dun, laaj lu gën a bari. Donc loolu mooy courage. Courage mooy muñ métit bi te avancé. Suñu mag yi daan nañ ñu ko wax, nañ ñu ku muñ muñ. Mooy bu mettee nga muñ tey, parce que tey instant bi ngay muñ mënoo muñ, mënoo sourire, muñ mooy sourire, mais da ngay muñ, waaye bés dina ñëw nga sourire, ndax bés dina ñëw mu neex. Ndax ki nga xamante ni dafay toog di dékku, ki nga xamante ni dafay toog di supporter, di endurer, ki nga xamante ni malgré jafe-jafe yépp dafay continuer, kooku mooy ki gën a fort, kooku mooy ki gën a doon jàmbaar. Wala courage nekkul koo xamante ni du mës a tiit, du mës a jaaxle, mais courage mooy ki nga xamante ni, fit mooy ki nga xamante ni malgré tiit bi muy tiit, malgré jaaxle bi muy jaaxle, du ko tee day continuer avancer. Fit, courage dafay jël épreuve yi, jafe-jafe yi, transformé ko mu nekk doole, mu nekk force. Ndax chaque jafe-jafe bu nekk am na leçon loo siy jàng, ndax métit yi ngay am, douleur yi ngay am, moom mooy transformé wu nekk énergie.
Énergie boobu moom moo lay permettre nga mën a jóg saa yoo daanu, saa yoo nekkee au fond du trou, nga mën a am kàttanu génnaat. Jëlal histoire ñu mel ni Nelson Mandela, 27 at ñu tëj ko ko kaso, teewul mu génn, am fit, am courage, taxaw, nekk nit ku gën a baax, nekk nit ku gën a nite, jàpp ci fitam, jàpp ci courage am, ba taxawal li mu taxawal en Afrique du Sud. Foofu li ñu war a bàyyi xel mooy nit yenn saa yi da ngay mën a lire entre les lignes. Sa àdduna mën na jafe, mais ay leçon la, mais foog nga am bët bi koy gis, seetlu, lire entre les lignes. Bu dul yow, nit ku la jege dina dund yenn yi, nga wax ci jàng, tirer ci ay leçon. Ci sa réew di nga gis ay nit yu dund yenn yi, nga wax ci jàng, tirer ay leçon. Exemple yu concret, des fois ñu jël exemple ku jege ku mel ni Ousmane Sonko. Exemple, dund na ay jafe-jafe, bi mu ko dundee mu muñ, wane résilience, muñ ko lu yàgg, parce que dund na loo xamante ni am na ñu baretee buñ ko dundoon bàyyi woon nañ bu yàgg, wala ñu proposer leen loo xamante ni day neex ñu bàyyi ko noppalu dem toog, mais mu muñ ba Yàlla may na ko ndam. Ñu plus un peu plus loin, ñu jël exemple ku mel ni Ablaye Wade. Ablaye Wade ñaata at la nekk en opposition, mu dem kaso, sonn lool, ay nitam sonn lool, lu nekk mu daj ko. Bu nekkul woon ku am courage, am fit, toog muñ ko, kon jeexoon na bu yàgg, kon dafay daw xaddi bu yàgg, parce que ay yeneen nit daj nañ lu gën a néew loolu ñu daw. Exemple la. Donc ku nekk à son niveau, yow tamit à ton niveau da ngay muñ, nga ñefe sa life, nga jàpp. Mais ginnaaw muñ bu ne rek, mooy li mag ñi wax rek, ku muñ muñ, ginnaaw muñ bu ne rek si ginnaaw muñ a fa ne. Donc fit la, jàpp dëgër, incha Allah yàgg-yàgg ndam day am, ndax àdduna ku nekk am nga fi sa wàll. Donc yow tamit tànnal fit, tànnal courage, bul daw ci kanamu épreuve yi, affrontel say épreuve nga siggi, bul tëdd, ndax li bon du daanu, li bon mooy daanu bañ a jóg. Te nga fàttaliku suñu waxu mag yi, bàyyil nañu lu am solo, mooy fit, di courage, courage boo xamante ni boo ko amul doo tabax dara ci sa àdduna, ak jom, mooy intégrité. Intégrité moom moo lay def nit ka nga xamante ni day am dignité. Loolu mooy jom, mooy dignité bi nekk ci yow, intégrité ak li ñuy wax fayda. Fayda mooy utilité, mooy njëriñ, mooy sa àdduna lépp loo xamante ni danga ko siy def rek wala danga siy ne mu am jëriñ, mu jëriñ dara. Wax yooyu ay moo yu gàtt la, moo yu gàtt la booy seetlu. Fit, jom, fayda, ay moo yu gàtt la, mais ay arme la, ay arme yoo xamante ni mën na la jàppale nga traverse ay épreuve, mën na la jàppale malgré jafe-jafe yi nga rester debout, mën na la jàppale nga tabax sa ëllëg.